Ñu commencé conférence de presse bi.
Aziz, boo paree boobu nga.
Waaw, d'accord, merci. Sans plus. Donc, sans plus tarder, ñu ngi démarrer la conférence de presse. Journaliste accompagné supporter fans club bi, ñu leen di nuyu. Tey bi wax ne dañu ko kontaan ñëw fii ci Parcelles Assainies, stade municipal, muy nag un souvenir parce que roi des arènes fii la bëree ak son adversaire. Kon nag dañuy bàyyi le conseil Thiandoum, Baye Balla ak ñeneen ñëpp, mais nag ñu gàttal rek parce que quand même mbër mi dafa bëgg a dem noppalu ji. Ñu daal di tontu comme ça joxante rendez-vous incha Allah rabbi dimanche 5 novembre 2023 aux arènes nationales. Baye Balla, commencé question yi.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag jëm ci bés bu mag, mbokk yi, muy bésu le 5 novembre. Dégg ngeen li mu wax, waaye tey ñu ngi fii ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Xarañ nekk mu fi nekk man ma ubbi ma càndu ma jox la yow nga indi Abdoul question.
Merci, merci. Sans plus tarder, dañuy dugg ci question yi. Commencé parce que Modou su jógee fii dafa delluwaat ci liggéeyam. Kon nag Modou ñëw ci bés muy le 5 novembre.
War remettre en jeu la couronne royale bi nga jëloon ci kaw nga xam ne moo di Eumeu Sène. Tey waa Parcelles namoon la, waa génération xereñ, waa xereñ famille ñëpp namoon. Bi nga dugg see gis stade fees del, yaakaar ji waa Parcelles am ci yow, ndax mesuré nga ampleur bis bi, importance bés bi ak bés bi lan la jaral Modou Xarañ Lo?
HF bi rek. Ana HF bi?
Waaw, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy Yàlla bu baax, gërëm suñu ñaari waajur, suñu waajur ji Yàlla leen xàjjana ak ñu ko fa fekk ak ñi fa fekk. Du ñu nag am ñu jaale mu suñu benn kilifa bu dëkk Parcelles Unité 10, ñëpp xam ko, muy Fatim Dramé, moo génn àdduna ci semaine bi. Ñu ñaan ñëpp ñu ñaan ko Yàlla yërëm ko, xaar ko aljana. Di ko jaale Unité 10 yëpp, parce que kilifa bu mag la ci Parcelles, rawatina Unité 10. Di nuyu wax bi baax a baax, di jégalu, gis naa ni yaa ngeen lool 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 lool, mais xam naa da ngeen mën a moom, mais di nuyu encore suñu mbokk, di nuyu suñu mbokk journaliste yi bu baax a baax, di nuyu suñu coach yi muy coach Rock Énergie, di nuyu kilifa yi nekk fii ci lamb, di ci jiital ñoom yaaram nga xarit nga ak ñoom Papa Sow. Di nuyu suñu yëpp, gis nañ pajmaa yi boobu ba léegi ñu ngi jàpp lépp nekk ñu nekk ci di ñaanal yéen yi am, yàlla na ko Yàlla mën te ñoom it ndey Sénégalais yëpp Yàlla defal ci ndam. Di nuyu su Rock Énergie Bambey, di ko woon dafa génnoon sànq, moo tax di jël Bambey Lato nga maa ngi nuyu daal. Ari tànn bi ñëw ci question bi, di wax ni bu ñu ci terrain bi, avant ñu ci terrain bi, parce que avant ñoo yegg rek coono yi Combat bu nekk ak ni nga entamé, des fois vraiment supporter yi ak combat yi boo xamee nii wax bi sama combat la, parce que xam naa fu mu ba tax na li wax rek leen ngeen yokku ñaan Yàlla mi ndam, incha Allah, ndam bu seen le 5, incha Allah.
Modou, ñi fi jaar yor titre roi des arènes, à part Ndiakhate Diop Yékini, pour ñu téye ko lu yàgg problème la ci ñoom, te dañu jël couronne pare woo loolu lan la la ak état de forme nga nekk actuellement par rapport li nga xam ne gis nga ko démb? Est-ce que tu es suffisamment au front pour aller nga dalal xel?
Yow rek la ñu.
Dogal suñu seer xam nañ ñu mel ci entraînement, parce que effort li ma waxee chaque fois rek, bu bureau xëy dem seen bureau, ouvrier yi dem atelier, ñun ñoo ngi xëy nekk ci géej wala tey làmb dañu bari liggéey yu bari ndax làmb ndax ñu def ko métier lépp lu mën ñoo ngi ci bu baax ànd jeeg suñuy coach ak partenaire ñoo ngi ñëw jàpp ci koy ànd ak ñoom dafa am la yokku vraiment ba tax na li ñuy war a nekk bu baax a baax a baax. Encore une fois, xam incha Allah dañ pour bàyyi couronne bi teg ko fii tour ko, incha Allah.
Jërëjëf. Xam naa ni sama paree yaa TV mi ngi fi, Modou mi ngi ak Jili ñeneen ci wax rek.
Cinq rek, cinq rek.
Ci ku ne xam na ni bis bii bis bu mag, bis bu ndaw. Ama Baldé, ku ne xam ne bàyyi yoonam la loo xamante ni lu ko ca may da koy jëlee. Ku ne bu arbitre bi sa diggante
Lu gaa yi wax rek, nañ fàtt nañ fépp, incha Allah. Lu muy fekk ko fi, lu muy indi fekk ko fi. Ñuy wax encore une fois rek, xam nañu bis bi te pare.